Boury Bathily, lu ci yoonam ci affaire CNG? Boury Bathily nee na bu mbëri tànnee ki ñu war a fal, ñoom jigéen ñi nga xam ne seen jëkkër ñooy bëre, am nañu benn mouvement bu tudd Ànd ak sa jëkkër ci li mu bëgg. Mouvement des femmes lutteurs taxaw na, Boury Bathily moo ko créé. Moom Boury Bathily boobu nañuy seeti, mu daal di ñëw wax ñu lan moo tax mu créé mouvement des femmes lutteurs. Maanaam ñi nga xam ne seen jëkkër dañuy bëre te seen jëkkër nekk ci làmb ji bàyyi ak ñi ciy sëy, dañoo créé benn mouvement, te mouvement boobu nag dafa fas yéene taxaw pour jàppale le futur président CNG. Ñu seeti Boury Bathily, chéri Balla Gaye.
Boury Bathily chéri Balla Gaye 2. Boury Bathily chéri Balla Gaye 2.
Gin gi gi cagin.
Cagin gin gi gi cag ay waay eh gin gin gi cagin cagin gin gi gi ay waay gin gin gi cag eh gin gi cag cagin gi cag cagin cagin gi cag.
Wallaay wallaay.
Ah Boury, macha Allah.
Waaw.
Ah Boury, macha Allah.
Waaw.
Boury, sañse bi jekk na de.
Macha Allah, pourtant damaa génn xëcc armoire bi rek ne sumbulu mu naa ma ne ko jottali ma benn.
Boury, Balla gis na la bi ngay ñëw.
Ah.
Balla, Balla.
Lu tax Balla gisuma? Lan la?
Damay laajte rek, sañse bi kay ni nga ko sañsee nii, macha Allah, moo tax ma doon laajte ndax.
Yow bi ngay génn tàggoo nga, yow tamit xool nga say daal ah.
Man nag damaa ñëw.
Déedéet déedéet, xam nga ni ki mënoo ko invité ba pare di ko doyal di loo.
Dëgg la.
Mais yow, est-ce que bi ngay génn tàggoo nga yow sa dàll yi?
Man damaa ñëw ba fii nag mu taa ma woo suñu visite bi Kara mu abal ma ay dàll, loolu rek moo tax. Waaye yow xam nga sa kër nga jógee.
Waaye tamit ci télé nga nekk, dàll yi nga xam ne ñun ñëpp mën nañ ci dugg gaal dem. Nit ki nag doo ko invité di ko doyal di del ah.
Waa xaaral rek pour ma ñëw ci léegi ñu bref ci dëgg yàlla may kontaan bu baax a baax ci wuy bi mu wuy si sama émission. Waaye Boury, ñu gis ne li nga xamante ne bi mooy CNG fi mu nekk nii dañoo nekk ci élection yoo xam ne nag tarkaal la, kenn ku ci nekk yaa ngi tabbu ko la neex. Yow nag nga nekk président yi nga xamante ne bi yaa jiite jigéenu mbër yi. Ma lay laajte yow ndax léegi pare ngeen yéen ñi nga xamante ne yéenay soxna mbër yi pour tànn kenn koo xam ne moom ngeen di jàpp mu nekk li nga xamante ne mooy président CNG?
Caméraman bi doo baal dimbali ma nga wàcce dàll kii may rey ba ma dee. Yow soxna si da nga neex de yow. Wax dëgg yàlla yaa ngi may tooñ waaye kenn dàqu la.
Boury
yow nga nekk à l'aise nii tekki sa dàll nii. D'accord, merci, jërëjëf. Donc maa ngi remercier madame Modou Lo.
Dëgg la.
Madame Modou Lo maa ngi koy remercier, madame Lac de Guiers maa ngi koy remercier. Yaa may dégg, madame Sita.
Dëgg la.
Parce que association des femmes mbër yi dafa commencé am doole. Madame Ba kii nu mu tuddati, Sa Thiès. Ñoom ñëpp xam nga xale yi ñi nga xam ne am nañ jëkk ah ñëpp Gris Bordeaux, Eumeu Sène, xale yi yëpp ah vraiment ak ñu nekk ci yoon pour kii daal comme que ñoom dañ maa wóolu. Ne ma Boury, bon yow yaa ci gën a nekk koo xam ne vraiment sa jëkkër yàgg na ci làmb ji. Bon ñu fal ma présidente mouvement des femmes de lutteurs en activité.
Macha Allah Mais léegi yéen pare ngeen pour tànn kenn wala pare goo leen pour tabb kenn koo xam ne nii yéen ñi nekk soxna mbër yi da ngeen di jiital kii pour mu nekk président CNG?
Waaw, parce que président CNG bi d'accord, mbër yi sa boppam ñooy xool.
Dëgg la.
Waaye ñun tamit dañuy bokk ci ñuy voté. Donc choix bi tamit je pense que ne c'est normal que ñu intégré ci ñi nga xam ne mooy jabaru mbër yi.
Dëgg la.
Donc man maa ngi fexe campagne daal pour ñu jox ko mbër. Bañ ko jox koo xam ne xamul mbër. Parce que ñun ñooy fanaan ak mbër yi. Ñooy fanaan ak mbër yi.
Dëgg la.
Te gis nga xooj ngem bu mbër. Xooj ko dafa am nuñ koy xoojee, nuñ koy fetee. Nuñ koy xoojee ak nuñ koy fetee. Wallaay soxna si maa ngi lay ñaanal jàmm. Gis nga boo amee jëkkëru mbër dafa metti. Ñëpp koy bëgg, koo xam ne yow rek la war a bëgg. Ñëpp bëgg ko. Boo amul xoñ boo ko muñee da ngay xëy di xeex.
Dëgg la.
Da ngay gis koo xam ne day téye sa borom kër. Buñ ko daanee gàcce guddi googu yaay fanaan ak moom. Bu daanee ndam boobu yaay fanaan ak moom. Yaa ngi may dégg. Kon dafa nekk jabaru mbër daal moo gën a metti sax jabaru président.
Ndeysaan.
Waaw, xaw na nuroo ndax xam nga boo faloo yow la, buñ la follee yow la.
Mais Boury, pour foofu mu nekk mbër.
Dinañu dal yii man dina ma rey de.
Dinañu jaaxal trop parce que li ñu jaaxal mooy que ne foofu ki foo xam ne moo fa war a nekk président, il faut que mu nekk koo xam ne dafay jàng ah nga xam te ne ni dina mën a coordonner sans problème. Te mbër yi yow yaa ngi ne pour mu nekk mbër, mais est-ce que du jafe tamit pour mu nekk mbër?
Ah, en tout cas daal Balla daal bu bëggee moom mën nañ ko def. Parce que Balla li ko dese ci làmb ji daal xam naa ay quatre combats la, te vraiment mën na nekk en activité ba pare nekk président CNG. Waaye tamit kii yéeg bu fekkee mandaam 2 ans la, buñ koy renouveler dina fekk Balla bàyyi.
Mais Mais déggoo li ma la wax, le problème nekk mooy ki koy doon il faut que mu nekk koo xam ne intellectuel lay doon.
Boobaa nag Balla mën na ko nekk. Waaw.
Dafay jàng mën a coordonner Bu ah.
Balla jàng na di. Balla jàng na de, xëy na daf cee sorewul, mais Balla jàng na.
Balla jàng na.
Balla Gaye.
Ah.
Balla Gaye jàng na de, xëy na français sujet ak verbe yi la lu xam rek. Mais jàng na, dafa teel a bàyyi. Dem defi menuisier mécanique.
Mais yow
waaye jàng, man sax jàng naa.
Léegi loo bëgg ñu jox la ko kon?
Kan man?
Wala nga bëgg a jàppale Balla buñ ko joxee?
Ki mandat bi ki koy jël kay bu paree Balla yéeg. Ah, boo nekkee roi des arènes kay ñu jël ko ci yow. Nga demaat te Balla day jëlaat roi des arènes bu ko jëlee ba pare. Xam nga man dama nekk foo xam ne mënu ma fay taxaw wax ci au nom de tout le monde.
Dëgg la.
Sama position dafa xaw a sensible parce que dañ maa jiite association des femmes mbër. Donc man damay ñaan tamit sama borom kër bu bàyyee làmb doon président CNG.
Dëgg la.
Te Balla nag je pense que tamit bu dee campagne la rek mën na ko.
Mais man bëggoon naa xam tamit comme que yow nee nga pare nga pour nga jàppale Balla ci loolu, tey boo leen amoon ñoo xam ne da ngeen di war a coordonner ak ñoom ñi nga xamante ne bii, parce que lamb yemul fi mu nekk Sénégal kese, àdduna wërngal këpp la. Tey bu Balla amoon ay gan war a jóge li nga xamante ne mooy bitim réew, ñu ne la ñii tey seeni gan la ñu, mais ci français la ñuy waxtaan, yow mi nga xam ne nii nee nga yaay intellectuel bi, bu boobaa nan ngay def?
En tout cas daal man tamit jàng naa waaye sorewul. Waaye je me débrouille.
Foo yem ci jàng?
Man daal je me débrouille. En tout cas daal bu fekkee ne message bu ñuy lancé pour projet.
Waaw.
Fal sa jëkkër pour mu doon président CNG.
Waaw.
Balla Gaye bu soxlaa woon campagne en français, danaa ko def ba mu ma sëkk laa wax.
Noo koy campagne de loolu bëgg nañ koo xam.
Xam nga ñun ay saraxule lañu.
Dëgg la.
Dañuy njëkk nuyoo ci saraxule ba pare parce que li may wax nii xam naa sama mbokk saraxule.
Ñu ngi lay déglu.
Gisee dina jaaxle.
Dëgg la.
Balla Gaye ñaxali. Duruxana faraxana ñaxali Balla. Xaraxa doona ñaxali Balla Gaye CNG ti daxa farana ka di xali. Soxna si nag dama invité si émission bi te fulla ak fayda moo ma tax a jóg.
Mais Buri mbaa yëg nga ne da nga neex.
Yow mi sol ay dàll yoo xam ne mel na gaal da maa gën a neex yow mu invité. Waaw, Balla Gaye. Si same Balla Gaye. Si same Balla Gaye. Si same Balla Gaye.
Ah.
Bëgg ci français dañ koy waxee aimer.
Aimer quoi?
Si jamais Balla Gaye tombe amoureux.
Ah.
Tombe amoureux. Si jamais Balla Gaye tombe amoureux de CNG, Balla Gaye va épouser CNG. Maanaam bu ko bëggee dina ko jël. Si jamais Balla Gaye aime tombe amoureux de CNG, Balla Gaye va épouser CNG.
Waaw. Ah.
Wallaay.
Ni nga koy campagne.
Ah, ci français kan nga ma laaj ma ne si jamais Balla Gaye tombe amoureux de CNG, Balla Gaye va épouser CNG. Sama si nga baal ma sa dàll yi mënu ma koo muñ taxawal nii dama yaa ngi may rey waaw.
Mais man déggoo li ma la wax, man damaa taa rek fii moo taa rek léegi ma gis suñu vigile bi mu abal ma ay dàll rek. Mais yow xam nga ne la nga sañse moom, waaye ba tey wéyalal ma ci sama campagne bi, waaye sañse nga.
Waaw, dak ba tey. Si Balla Gaye veut épouser CNG.
Waaw.
Nous sommes ici. Moi, madame Modou Lo.
Waaw.
Madame Eumeu Sène. Madame Gris Bordeaux. Madame Siteu. Toutes les femmes mbër. Nous les mbëreuses.
Buri nii ngay campagne.
Nous les mbëreuses, on lance un appel de Saint-Valentin. Un appel de Saint-Valentin. Tous les mbëreuses tombés amoureux de CNG.
Buri nii ngay campagne le Balla.
Lan moo ci nekk de français nga ma wax ku bëgg CNG kay ñu jox la ko. Si tu es tombé amoureuse de CNG, CNG va épouser Balla Gaye.
Buri nii rek nga ko fas yéene campagne le.
Jàngee de.
Ah, sa sañse jekk na bu dee nii rek.
Yow doo ma dimbale sa dàll yi mu may ko Balla yi yëkkatil ma xool dàll ban dàll 44 54 lay sol dimbali ma rek ma xool ñu ma ko jox ma xool dimbali ma rek ay waay.
Ay waay.
Yow de si émission bii du ma fi gëjati wallaay wallaay may ma.
Waa léegi samay dàll koo ko bëgg a yóbbul sa jëkkër?
Yow de ngem ngay xeeñ.